Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñu ngi julli ci seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku na ci rek, incha allahu taala, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mën na laa defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, ma ñaan leen li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna bi, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddiya Seydina Muhammad. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Waaye mu mel ne rek ñëwaat nañu comme ni ñu koy defee. Tey nag ñu di leen indil secret boo xam ne képp ku bëgg a mucc ci sa ay noon, képp ku bëgg a të, képp ku bëgg a protéger sa bopp ci njabar gu mën a doon, boo ko defee incha allah Yàlla mi aar dina la aar. Cangat gii nag boo ko defee mën nga koo bokk ak sa njaboot, say doom, mën nga koo bokk ak ñoom, dina leen aar. Ndax yow mi waajur yi buñ la jéemalee mënuñ ci yow dara, ci sa njaboot lañ jëm si, wala mu moy dal ci sa njaboot. Moo xam lu ñuy xaatim la, moo xam lu ñuy bind ci àlliwa xànjar la, moo xam lu ñuy fas la, moo xam lu ñuy mocc la, moo xam lu ñuy jat la, moo xam fétis la, moo xam jalang la, moo xam lu mu mën a doon. Boo ko defee incha allah da nga ci mucc, ku la liggéey du la jàpp ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Te bépp liggéey bu mu fekkoon ci yow dana ko dindi ba mu set wecc wecc, da koy sekki ne dikk incha allahu taala. Kon mbokk, li ngay def mooy dangay bind tabat yadaa, ngay bind ba ci sees laa naaran. Boo bindee tabat yadaa ba ci sees laa naaran, nga baamtu sees laa naaran 84 fois, nga baamtu ko sees laa naaran 84 fois, nga àggale. Soo noppee nga bindaat tabat yadaa, aaya boo jot nga dugal ca law anzalna ila axiri suura. Waaw, ba tabat yadaa jeex, nga def ko ba am ci 111. Soo noppee nga bind sóoratu Yaasin, aaya boo jot nga dugal ca fallax benn, naasi benn, ba nga am ci juróom ñaari Yaasin. Soo noppee nga bind sóoratu Raxmaan, aaya boo jot nga dugal ca ayatul kursiyu, ba nga am ci juróom ñaari sóoratu Raxmaan. Soo paree ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nga tibb suuf ci juróom ñaari xibla yi, astaxfirullah, ci ñeenti xibla yi. Dangay cof ci penku, cof ci sowwu, Cof bët gànnaar, cof bët saalum, fu ci nekk nga cof ca tuuti rek def ci biir càngat gi. Nga def ci juróom ñaari puso ak xasum xay nga ciy def, nga sangoo ko ci 7 fan. Tënga bépp njabar, bépp liggéey bu nekkoon ci yow toj na. Ndax comme dañu lay liggéey pour doo tekki, wala pour doo tukki, wala pour doo am, wala dara sa dara bu mu dox, dagan na nga def ko pour aar sa bopp, aar sa njaboot. Def nañ ko àddi yonent bi. Ku mën a bind bindal, ku mënta bind utal ku la bindal. Boo amul ñaar yooyu yépp nga jaar ci WhatsApp bi, incha Allah daañu la wax naka ngay def ba am ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.